Plus de considération. Macky Sall ci boppam moom moo leen war a yëg. Dégg nga loolu, injustice sax weesuwul. Xam nga lii xew biir APR nekk fi bu dara nekkul dara. Fatoumata Ndiaye Fouta Tamp créé tam door Macky Sall ay xeer, xëy créé mojj Fouta Tampaani, ñu woo la dugal la ci biir. Waaye yéen a tey fippu, tey fippu wal waa kay. Gis nga Walfadjri.
Waaw.
Billaay, la une du jour ñoom la. Walfadjri, boo leen seetloo ci ay fan ci ginnaaw, yaa 15 jours wala ëpp na ko, dafa bindoon président Casa Sports. Waaye ñoom la tuddee la botte secrète de Macky. Seydou Sané, la botte secrète de Macky. Ñu ne du fal Ablaye Balde, du fal Doudou Ka, waa ji la naka def. Mais ce qui s'est passé hier, avant-hier, après la finale Casa Sports gagné, Macky Sall invité leen ñu def directement palais, mu félicité leen, laal leen ay millions. Macky lance la conquête du Sud. Waaw, lu tax woowul ñoom Balde boobu ba léegi? Bu dee day lancer la conquête du Sud, doxool Doudou Ka, Benoît Sambou, comme que Assom moom daw na ñëw na ci banlieue. Lu tax mu woo Sané? Dama leen di laaj yéen ñi may seetaan.
Lu tax?
Man de am naa la ci tontu bu ndaw.
Aca, allez-y.
Waaw, Sonko nañ bëgg a fexeel fi mu toll nii. Logique bi yëpp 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 pour Sonko la quoi, parce que léegi par exemple fële dañu bëgg a samp Seydou Sané. Mu nekk affaire joolaa ñoom entre seen biir. Xam nga Casamance moom ville bu cosmopolitique la. Ñoom nekkuñu sax ci logique yooyu. Maintenant léegi le régime en place, au lieu mu nekk ci considération d'ordre politique, c'est-à-dire seen coalition beeg yooyu, lu mu fa def yëpp. Moom nekk du ci loolu, c'est-à-dire système bi mooy comment anéantir, diluer la force de Sonko. C'est à partir de foofu quoi. Bu ñu tegee Voilà, léegi nag ñoom la ñu war a sacrifier quoi.
Xanaa Balde ak ñoom du ko nekk. Lu tax ñu leen di sacrifier? Merci.
Léegi non, au nom d'un combat personnel entre le président Macky Sall et président Ousmane Sonko.
Et c'est lié.
Voilà, léegi te léegi comme ñoom ñaar, parce que foofu léegi dafa commencé am benn idée buy daw quoi.
Oui.
Ça veut dire que sans pour autant verser dans l'ethnicisme, joolaa yi tamit ñoom dañoo bëgg a gis seen bopp quoi, parce que depuis Robert Sagna amuñu maire joolaa quoi. Comprendre, ñoom tamit ñu bëgg a gis seen bopp. Léegi nag du point de vue politique et machiavélique, Seydou Sané mooy le profil bi gën a baax ci parti au pouvoir bi, parce que su boobaa dina la mën a permettre mu diluer d'abord force kii bi, parce que ce sera presque un vote communautaire à l'intérieur. Mais su boobaa nag Balde moo nar a nekk le plus grand perdant, parce que dinañ ko poignarder deux fois. Présidentielle yi dafay jël li mu demal yëpp ànd ak ab
Moo njëkk a poignardé ñu ko faloon.
Voilà, dem ànd ak Macky Sall. Te Macky Sall tabee nguur beeg yooyu tëb ko. Deuxièmement, ñu war ko investir parce que coalition la bokk, naruñu ko investir, Seydou Sané nañ nar. Moo tax fan yii yëpp nga gis Ablaye Balde muy.
Muy yëngu quoi, muy yëngu.
Voilà.
Merci Siré, deux points pour le prochain débat. Au moins aujourd'hui tu suis quoi. Waa Grand Place ñëw ak ñun ci gis nga baykat yi nekk ca Saloum Yaas. Ca mbedd ma lañu jëm.
Ca mbedd ba.
Non, avec Macky moom on a tout vu sous Macky. Baykat yu génn ca mbedd ma, xam la moo tax. Gis nga xiif la famille mooy yoot, maanaam gis nga mais tund yi ay Kaffrine nag Saalum lu jiwu gi baaxul, engrais bi lu yàlla xam doy na. Moo tax ministre bi ci boppam daal li ko gars yi wax mooy déclarer ko persona non grata, foofee dootu fa teg tànkam. Boog soo bi li ñëw ak ñun ci di ko Coro Sarr génn, Ablaye génnee na coalition Wallu Sénégal a ngi Wallu Askan. Ablaye Wade seen bos noonu la tudd, président Abdoulaye Wade ndi ko Coro Sarr, maa ne Coro Sarr alkalima Samba borom jam-jam ya ca Gànjool, kenn du yow. Dégg nga loolu, monsieur le maire moo ñu xamale autoroute à péage, moo changé aéroport. Yaa tabe, yaa baax, ne ko fi dóore ca njum waa di dóore ak di tëje. Déggoo waykat bi ne ko diw yaa mën a tëje, tëj nga robinet, tëj courant, tëj nit ñi, diw yaa mën a tëje. Diw xam na boppam. Ca njum nee nañ mbooloo moo xam ni moo investir Cheikh Oumar Anne. Parcelles Assainies nag, parti socialiste ñoom 11e coordination B daal di nañuy investir kii di Amadou Ba. Ni jaay ne investir nañ ko Pikine, Benno Bokk Yaakaar ñoom daal ñoo investir kii di Ablaye Timbo. Laay Ablaye Timbo, Abdoulaye Timbo. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci waa Yewwi Askan Wi ci Dakar. Barthélémy Dias mooy seen problème. Ah oui, ah oui, ah oui, parce que Barth barki dee moo jaay ci assemblée générale bi moo ko ay nitam wax na leen lu leer. Macky def na sondage, ñaari nitam ñoo génn ak moom, moom Barth.
Waaw, ñetti nit la Macky Sall génne ne bu ñu demee élection mën nañoo gagné. Opposition kenn la génne muy moom booy benn ñaar, mais il a le meilleur profil nag, parce que nee na nag front bu ne nag xeex le na ko xaaf, xeex bu ne xeex le na ko xaaf. Waaw, xaaj bu ne xeex le na ko xaaf. Mu ne xaaf.
Na yëngu kon loolu.
Xaaf na yëngu, dégg nga loolu. Yow defal ndànk yow balaa maa ñëw ci yow kaay source a ñëw ak ñun ci xam nga lan moo tax ba ndaw si ñu nar ko recalé. La mairesse Soham, xam nga ñu nar ko recalé, mais Soham ba léegi Benno Bokk Yaakaar la ni Officiellement, parce que moom AFP la, démissionné gul AFP, te AFP ñoom ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar.
AFP.
Déggoo ma de, journal bi moom moo ko wax de, du samay kaddu. Ay niya mbeng nag mi ngi nii, député Daara Jolof, moom it candidate la. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci Casa Sport. Gis nga, 10 ans après son dernier sacre en Coupe du Sénégal, Macky Sall da leen a recevoir. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci ñeenti doomu aadama ay garab yu yàq biir ca kër Serigne ba. Le Quotidien yéene kaay nañu belleer nag mbir mi neexul woon. Bâtiment bu daanu, juróom benn ci ay doomu aadama ñàkk seenu bakkan. Mais xam nga lan mooy coow li foofa na? Norme construction yi, est-ce que nit ñi ñu ngi koy respecté? Ak ni taax yi di daanoo léegi. L'Observateur ñëw ak ñun ci policiers yi ci boppam dañoo mer ci deewu génn àdduna Cheikh Niass, parce que ñenn ñi dañu jàpp ne dañu leen a humilier ñoom policiers yi. Waaye coow li moom xam naa ne moom nekkagul foofu. Libération ñëw ak ñun ci am na yeneen ñaari plainte yoo xam ne wàccaat na ci coowal passeport diplomatique. Yaas mo ah quatre la woon, léegi six. Mais xam nga lan moom ko wax, Alaaji Jaaji Konde nee na moom dafa yàkkamtee wax, moom dafa yàkkamtee wax ci boppam, daa yàkkamtee wax.
Konde xam na kon.
Ah.
Ni Konde xam na.
Bëgguñu mu wax laay bu waxee dëkk bi yëngu. Exclusif ñëwal ñun ci local 2022 Grand Yoff. Grand Yoff moom comme sabar gu tas. Adama Faye rebelle la, the bad boy. Dégg nga loolu, dégg nga loolu. Cheikh Bakhoum mii taxawaayam kenn xamu ko, sedd na te nee na guerrier la. Abdoulaye Diop membre fondateur la de, xam nga ko. Ma puus Mamadou Sy Albert mu ne gis nga Grand Yoff ni mu naree tasaaroo, Khalifa Sall rek moom moo ci nara xalamlu. Laas yéene kaay ñëw ak ñun ci Benno Bokk Yaakaar moom juboo amu fa. Tiwaawoon ca boppam APR dafa xotteeku ba ni tasar.
Mbaaru.
Waaw.
Ngalgu à côté, Diop si Mbengue à côté.
Waaw, Diop si àndul ak ñoom de.
Ak kii nan la tuddati, Jaan si Mbeng.
Non, Diop si àndul ak ñoom. Diop si àndul ak Benno Bokk Yaakaar de. Dégg nga loolu. Kii Abdoulaye Timbo nag Pikine moom lañ jiital, waaye waa Parti socialiste dañoo bañ. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ay avocat Ousmane Sonko ñaari leetar la ñu bind le juge bi, juge Abdoulaye Assane Thioune mi nga xam ne moo nekk ca deuxième cabinet ba. Ñaari requête, benn ba mooy le fond li seen client waxtaanee kon ak attekat ba ca biir, mais nañ ko génne, duñ ko génne, wax leen ko ñoom ñi nga xam ne seeni avocat lañ. Booy benn ñaar, mais contrôle judiciaire bii Ousmane mënta puus mënta paas, Gambie gu gën a jege mënu faa dem, tukki daal ci biir réew mi mënu koo weesu. Waaye kii duñ ko yeewi ngir mu génn dëkk bi dem ñibbi. Enquête yéen a kaay ñëw ak ci deewu Cheikh Niass en détention, nekk ci loxol takk deree ba mujj faatu. Lii naa Njaay nag mujj naa wax dinañ ci dikk ci yaatal gi. Dakar Times ñëw ak ñun ci xoolal locataire yi.
Sonn nañ.
Bailleur yeeg leen di bëgg a rey.
Bëgg a dee.
Location bi ñu ne woon fii wàññeeku na ñeng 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 patiti patata. Macky defatil sama li mooy lan, tape sur la table. Macky ordre.
Rappel.
Macky Rappel.
Macky rappel.
Macky kii day kii. Direct news ñëw xoolal mbaalu jekkaam yaa suñu hôpital yi moo gën a feebar ña fay dem di faj.
Dëgg la.
Loolu dëgg la moom.
Centre de santé yoo xam ne ay 20 000 francs la ñuy fay. Président conseil d'administration yoo xam ne dañuy yelawaan essence.
Mais le préfet ba wax ca Saraya moo gën a doy waar, poste de santé ba.
Mais looloo gën a doy waar. Bougane Gueye Dany taañaañal nañ ko. Acculé ko seen TV Zik FM menacé nañ li fisc ba moom moo fa jaar. La sabab lu ni mel nag nee nañ Bougane moom du raté benn occasion ngir tirer sur Macky. Abri provisoire yeeg chômage su gone yeeg ñeg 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 ba ci recrutement fictif yi. Ah.
L'arroseur arrosé.
L'arroseur arrosé moo doon arrosé ñu arrosé ko. Waaw, jëlal boobu yow oui.
Le flingueur flingué. Flingueur. C'est lui le flingueur, non?
Oui.
Il n'est pas flingué.
Ko xaw a frôlé.
Non, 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 waxal rek ñu dem, waxal. Damay dem de, heure bi jot na de.
Waaw, heure bi jot na kay, man kay la may wax naa ko ba pare.
Il est flingué, oui ou non?
Il est flingué kay.
Il est flingué. Kooku yaa ko wax, du samay kàddu. Man dama gëj a jàpp tey moom, il faut ma jàpp jël ma rek.
Mais balaa ngay njàpp, ma waxati ñaanalal ma Lalaay si tey anniversaire am. Yaa ko kaas.
Kan?
Lan lay kaas? Ah.
Kan la?
Lalaay si tey anniversaire am, doo ko ñaanal.
Anniversaire am, joyeux anniversaire.
Sama candidat ba HLM.
Téléchargé nga tamit ak Lala Aïcha de.
Ñëpp wax nañ ko, Sénégal gi yëpp.
Waaw, d'accord, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan. Xaaral ma njàpp, dama gëj a njàpp quoi.
Jàppal, jàppal.
Njàpp.
Ah, dama ko tippoo kay.
Njàpp laa gëj a.
Jàpp. Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara Siré, ba suba.
Kon ba suba.
Incha Allah. Merci beaucoup Mamadou Fofana, El Hadji Mansour Diop ñu digtal titre journalu suba si.
Yéen seen titre.
Ànd ceeg Mame Mbaye Ndiaye ci faram fàcce gi.
Ok.
Ak Birahim Diagne Touré ci commentaire yi, léegi lay doon, incha Allah.
Sànq dem.
Mame Mbaye, aywa Hadji Mansour.
Salaamaaleykum Yacine, Mame Mbaye, Birahim.
Aleykum salaam.
Yéen ñi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi, réseaux sociaux yi, anam gi ñu koy jëfandikoo ginnaaw kàddu yi bàyyi ko ci xale.